Aleykum wa rahmatulah barakaatu. Ok, nii naa leen, ziar naa leen bu baax baax baax. Man la Habiba Balde, maa ñëwaat tey indi beneen vidéo, beneen recette, macha Allah. Tey moom dañoo indi recette bu simple, mooy légume ak omelette. Moom la ñuy mélanger noonu, am suñu bii bu yanj bi, macha Allah, bu rafet bi, bu doore bi, bu tubaabe bi, macha Allah. Moom la ñuy def tey, légume ak omelette la ñuy def. Waaw, légume avec omelette moom la ñuy def, incha Allah. Léegi dañuy defar suñu, dañuy dagg suñu soble, tamaate doom, pomme de terre, kaane bell pepper noonu bu rouge bi, am suñu tuuti ki. Léegi fromage gruyère, laaj bi, waaw, nen yaa ngi noonu, macha Allah, ak corned-beef. Waaw, suñu diwlin bi, huile d'olive bi, moom lañ am noonu. Léegi dañuy commencé daal def suñu pool, def suñu diwlin, incha Allah. Waaw kay, maa ngi jaajëfal sama abonné yépp, di leen gërëm, di leen sant, macha Allah. Kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Jota abonné, ñu jota ñu abonné gul, maa ngi leen di ñaan yéen yépp ngeen abonné, ngeen jàppale seeni rakk, macha Allah. Waa ndax seen bi mën a dem ci kanam a kanam. Ngeen aimé vidéo yi tamit bu baax a baax a baax. Recette bi neex na, simple na. Waaw, sopp nañ ko ci ndekki dimanche, sopp nañ ko ci reer dimanche, sopp nañ ko ci ndogu, sopp nañ ko ci xëdd, macha Allah. Foo ko def rek foofu la. Waaw, ndekki dimanche nag moom wax noppi, xëdd moom waxatuñ ko, wax ma lag nag ndogu. Fii boo ko taajalee sa alaaji moom du bëre bari ngay am, macha Allah. Léegi dañuy sote suñu pombiteer moom lañ dagg noonu, ñu def ko dagg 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 yu ndaw, dagg carré yu ndaw. Bu la neexee tamit danga koy râpé, bu la neexee dangay râpé pomme de terre bi, mais bii man dama ko dagg nii, dama ka dagg nii daal di ko sote. Léegi danga koy dagg ba mu sew, bu ko defee nga xam ne day teel a kii, ndax plat bi du plat buy yàgg, plat bu yomb la, bu gaaw, boo xam ne 10 minutes rek mën na pare, ci 10 wala 12 minutes mu pare. Léegi bii dañ koy sote, ñu bàyyi ko noonu ba ay 5 minutes yooyu. Bu ko defee nga xam ne xam moom day dina teel a ñor. Waaw, léegi dañ koy bàyyi ba ay 5 minutes yooyu noonu, incha Allah. Waaw, dañ koy dagg noonu kii. Léegi nañ tëj noonu, ñu bàyyi ko mu def ay affaire am. En attendant ñu râpé suñu corned-beef bi, dañ koy râpé noonu. Waaw, dañ koy gratter mu am benn forme bu rafet, macha Allah. Dañ koy gratter noonu. Waaw, boo ko gratter mu après day sakkan, day sakkante, day rafet tamit. Waaw, da lay jox benn façon bu dagg bu rafet la lay jox. Léegi ñu râpé suñu laaj, benn ñaari laaj ak fromage gruyère bi. Waaw, seen omelette yi, suñu omelette yi, nañ ciy def laaj. Laaj baax na ci mag, baax na ci xale, baax na ci yaram bu baax. Bul na comme omelette la rek duma ci def laaj, déedéet, nañ ci def laaj, macha Allah. Baax na ci suñu mama yi, baax na si ñun ñi sax, macha Allah, ndax dalay sawarloo. Xam nga lii nii boo ci ndek boo ci defee moor sa jox sa alaaji mu ndekki ci xëy, xam nga day sawar, macha Allah, nga xam ne dina mën a liggéey, ndax laaj dafa baax. Waa ak légumes yi, xoolal ma lii, couleur yi dafa bari, macha Allah. Te man daal couleur yi daal dañ may daane, lii ëpp na. Léegi dañuy sote yeneen veggies yi ci des. Buñ ko sotee noonu moom itamit ñu bàyyi ko mu def ay affaire am, incha Allah. Léegi nag dañuy def laaj bi, dañuy def laaj bi noonu, moom lañ gratter woon noonu, ñu def ko daal di ko ci def, ñu daal def suñu poobar. Waa léegi yow fu mu ne nii loo am, loo bëgg a def ci say kii nga def ko ci, macha Allah. Man laaj bi laa def ak poobar. Boo bëggee nga mën nga ci def kaani, boo bëggee mën nga ci def paprika, bu la neexee mën nga ci def après kii ginger. Am na ñoo xam ne ku nekk li la neex, waaw, mën nga ko ci def. Man nag laaj bi ak poobar bi kese laa ci tàmm tey, duma ci def kaani, duma ci def lii, ndax waa dama bëgg mu kii noonu. Waaw, poobar bi daal baax na. Waaw, boo amoon tamit kaani sofia mën nga ko ci dagg, moom tamit dalay jox benn goût bu neex, macha Allah, laf cat. Waaw, poobar yi nay mokk, Na poobari di mokk nag, nañuy dëbb poobari ba mu mokk. Boo amul léegi moom, adduna bi yomb na bu baax a baax a baax, mixeur yaa ngi fii. Waaw, boo amul mixeur tamit, suñu gënn lañ am, jëlal gënn gi nga daal dëbb dëbb ba mu mokk rumbax, ndax li sinon après yow xoox yooyu noonu mën na la indil beneen jafe-jafe ci sa biir. Waaw, te biir moom lu ci xas dugg jeex na. Ok, ñaareele nag dëbb leen poobar yi na mokk. Waaw, ñaareeli daal aawa baa ngi wax ak yéen. Léegi nañu tëj noonu, ñu bàyyi ko mu kii. En attendant ñu toj nen yi, daal di mélanger suñu nen, macha Allah. Waaw, fekk xam nga lii nii pompiteer bi fu ne nii moom yomb na ñora, te légumes yi moom laajul ñor ñor yooyu noonu, te pompiteer bi sote nañ ko lu yàgg, moom am na ay daanaka 7 minutes. Léegi dañuy kii, sote nañ légumes yi. Légumes yi ñu sote mooy kaane kii nii, kaane salade bu vert, bu rouge bi, kaane salade bu rouge bi, poivron bu rouge bi moom lañ sote noonu, ak tamaate doom. Waaw, bu la neexee nga def benn, bu la neexee nga def ñaar, ça dépend. Man léegi lii cinq nen laa fi def nii, cinq nen laa fi def. Léegi yow ça dépend ci nen yi ngay def rek tamit. Waaw, ñu def suñu poobar. Waaw, léegi nañ def poobar bi, daal di mélanger bu baax nen bi. Waaw, léegi loo fi am rek fii tamit, bu la neex, lu la fi neex nga fi def pour sa nen am goût. Waaw, bu la neexee mën nga ci def bouillon, ça dépend ci ñi lekk bouillon. Waaw, xam nga doo fi ne tamit bouillon yi baaxul, lii laa la lee, déedéet. Yow yooy xool rek yow lu baaxul ci yow, ndax daal loolu. Ah, léegi nag mu ngi ni, macha Allah. Xoolal suñu kii bi, mu ngi nii fu mu génn, suñu veggies yaa ngi nii nag, macha Allah. Xoolal couleur yi, moom ñor na fu mu ne nii, ñor na fu mu ne nii, lu ci yëpp ñor na. Léegi daal dañuy jël rek suñu kii bi ñu râpé woon noonu, moom lañuy jël léegi def ko ci suñu fromage. Fromage bi ñu râpé moom lañuy jël def ko ci ak corned-beef bi. Waaw, moom lañ ciy def. Fu ne nii suñu sauce bi ñor na, veggies yi yëpp ñor na, macha Allah. Léegi dañ ciy def noonu, bismillah. Nga xam ne lii nii moom laaju temps bu bari, ndax moom daanaka lu ñor ba pare la. Te dangay moytu tamit, xam nga lii nii corned-beef bi dafa am xorom, kon sa veggies yi waroo ko def xorom ba mu ëpp, légumes yi waroo ko def xorom ba mu ëpp. Tuuti rek nga ciy def ci pombiteer bi, tuuti rek, loolu baax na, parce que kii bi dafa am xorom, dafa am xorom déjà. Waaw, noonu ngay def. Te bu dee tamit nen bi tamit boo koy batti, bu dee dinga ci def ay bouillon nag yooyu noonu, wala nga def ci lu la neex daal loo xam ne dafa saf, nga moytu, parce que corned-beef bi moom dafa am xorom déjà. Léegi dañuy jël suñu fromage, ñu daal di ko tasaare noonu. Waaw, koñ bu nekk mu am noonu, ñu bàyyi ko mu def ay affaire am. Moom liñ ciy tëj du yàgg, tuuti rek lañuy tëj, ñu daal di ko ci bàyyi. Waaw, tuuti rek lañ ciy tëj. Bu ko defee ci ñu ñëw daal di xoolaat, incha Allah, nu muy mel, incha Allah. Waa, gis nga léegi fu mu ne nii tuuti rek lañuy tëjoon. Xam nga fekkoon na suñu veggies yëpp ñor na. Waaw, gis nga, xoolal ma couleur bi, macha Allah, couleur yaa ngi noonu. Ay waay, lii dara fayu ko, macha Allah. Waaw, léegi muy noonu. Léegi daal dañuy ñëw rek def, daal di wut place boo xam ne rek dañuy defar fu ñuy sotti nen bi ñu bati woon noonu, fi ñu koy ñëw sotti. Waaw, moom léegi dama koy def ci digg bi noonu. Xaaral ma def nii, daal di ko wutal place. Waaw kay, waaw, bañ a tas corned-beef bi, bañ a laal fromage bi, bàyyi ko noonu mu def ay affaire. Léegi nag suñu nen baa ngi nii, léegi dañ koy batti waat. Léegi ñu mélanger yépp, daal di ko sotti ci kawam noonu, ñu daal di ko ci sotti. Kay, bismillah. Léegi dañ koy sotti noonu ci kawam. Imaginel yow nga yemoon fee rek ci corned-beef ba noonu ak fromage bi, nga yemoon foofu noonu kese, am nga sa plat. Waaw.
Boo yemoon foofu noonu kese kese kese, am nga sa plat, plat bu neex, bu riche, macha Allah, bu tubaabe. Léegi nag ñun dañ ciy dolli nen noonu, daal di ko ajouté, ñu upgrade ko ñu noonu. Léegi dañuy tëj nen bi noonu, bàyyi ko rek mu def ay affaire am. Ko defee nag ñu ñëwaat daal di xool fu mu toll. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy bëgg nen bu ñor xum, am na ñoo xam ne dañuy bëgg nen bu yem. Ça dépend ci yow ak loo bëgg. Waaw, ça dépend ci yow ak loo bëgg rek ci nen. Waaw, nen moom nag nee nañ bu ñorul bu baax a baax bi daal moo gën, waaye daal mu ngi noonu daal, mu ngi noonu, ku nekk ak sa choix. Léegi en attendant nen bi di ñor, ñu ñoo dressé suñu plateau. Dañ koy def mu simple rek. Waaw, kaane yaa ngi noonu, kaane poivron bu rouge bi dafa rafet, couleur bi dafa rouge, rouge bu rafet, macha Allah. Waaw, man daal nee naa daal, gis nga légume aka am couleur yi rafet, bala nga koy xam nag nga dem ndugg sa ndugg bu frais. Waaw, suñu persil baa ngi nañ ko sànni ci côté bi, nañ ko sànni ci côté bi noonu. Waaw, persil baa ngi noonu. Léegi nag nañ ci tas tuuti persil ci kaw fii tamit, daal di ko may couleur verte boobu. Waaw kay, waaw kay, macha Allah, xoolal lii, ma ko xoolal lii rek, persil bi joxaan na ko beneen couleur. Waaw kay, macha Allah, mu ngi noonu. Ok, léegi nañ ko tëjaat noonu, ñu bàyyi noonu. Ok, léegi xoolal ma, macha Allah, ñor na, ñor na xëm xëm xëm, ñor na daal. Ne nii ñor na. Léegi dañuy ñëw nag daal di ko dagg noonu, jox ko ay forme, may ko ay forme noonu, daal di ko dagg, dagg ko quatre pièces lañ koy dagg. Yow bu la neexee, ça dépend ci yow plat yi ngay servir. Waaw, nga dagg ko ci plat yi ngay servir daal, nu mu toll noonu nga koy daggee rek. Wala bu dee ñi sant Jàllo nga dëkkal daal, bu la neexee man nga ko dagg tamit ba tey ñaari dagg. Waaw, waaye comme fii moom. Waaw kay, xoolal ma li, macha Allah, am nañ ko noon, mu ngi noon nag. Li xam nga ne plat bi mën na ndékki, ndékki dimanche bu riche, mën na ndékki samedi, mën na reer dimanche, mën na xëdd, mën na ndogu, surtout koor gaa ngi ñëw. Jeeg yu baax yi, macha Allah, jeeg day def bam baax. Dama bëgg jeeg bu jonge, jeeg bu bëgg boppam di def ba mu baax, jeeg buy togg lu rafet, di yàkk lu frais. Man dama bëgg jeeg bu jonge, macha Allah, moo may daanel. Xam naa beneen yoon.